الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf borom Tuuba, eskey borom Tuuba, cey borom Tuuba, borom Tuuba mu romantewul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen ñiy bokk di siifur Saxum Touba TV, seetub murit yi, ñoo ngi fii ci Touba gi nga xam ne foofu la ñuy waajale màggalu gii nga xam ne Cheikhul Khadim. Kaay leen sant le, kaay leen sant le Yàlla Cheikhul Khadim. Saxum Touba tey jii fas yéene cee ànd ak yéen fépp, bépp bunt boo xam ne dañ fay màggal ci màggal gi. Saxum Touba fas yéene cee ànd ak yéen. Mu mel ni buntu kër Sëñ Touba yi, ñi nga xam ne ay seex lañ ci kër Sëñ Touba, ak fépp foo xam ne mbooloo dafay daje ngir fas yéene faa dundal bis bi, fas yéene faa màggale comme ni ko sëriñ bi bëggee. Saxum Touba nag fas yéene cee ànd ak yéen seen programme waxtu wu ne, li nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ak li nga xam ne moo nekk ci biti jumaa ji ak li nekk ci première corniche ba deuxième corniche. Saxum Touba TV, seetu murid yi, fas yéene ko ànd ak yéen comme ni ngeen ko bëggee. Mu caméraman sëñ Cheikh Sarr ak ki nga xam ne mooy suñu reportage bi nga xam ne moo yor direction Saxum Touba TV, ñu koy wax sëñ Cheikhouna Ndiaye. Moom tamit kon di ànd ak Saxum Touba TV, seetu murid yi, ñu fas yéene ànd ak yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér, di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Modou Mende Fall, di wax ne ñoo ngi ànd ak yéen fii ci Saxum Touba TV, di ànd ak yéen ci wàccaay yi nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi. Ngeen ànd kook seen reporter sëñ Cheikhouna Ndiaye, waaye di nuyu sunu caméraman sëñ Cheikh Sarr ak sëñ Cheikh Loum. Fas yéene ànd ak yéen ci jotaayu màggal gi fépp foo xam ne rek fas yéene nañ fa taataanal sëriñ bi, ñu dem fa daal di fay teg sunu micro, ànd kook yéen ci màggal gi. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi topp màggal gi, na nga ko toppee fii ci Saxum Touba TV nga ak seen mbokk yi, ñun ñëpp ñu daal di rek def ni ko sëriñ bi bëggee ci màggal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.